Waaw, il faut nga ñëw noonu, Moustapha Gueye, un lutteur, un gars très engagé vraiment depuis de longues années avec quelqu'un comme Gris Bordeaux autour de la lutte. Kàddu gaa ngi noonu, Moustapha.
Ma toog ah.
Waaw, caméra yi.
Sama téléphone wax.
Gars yi, ñu dégloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi fi daje yëpp, ñu nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di am mbégte ak contentement ci jotaay beeg daje beeg bokk Pastef bi. Ah, ginnaaw bu ñu nuyoo, bu ñu njëkkee jël nuyoo bi tekk nag suñu doyen Bassirou Babou bi nga xamante ne expliqué na ko sànq 1968 boobu dala ko ñu école ñun. Et Ndiouga Diamité nag moom tamit xam naa ñoom ñaar cheminé nañu. Kon ñaar ñii tey jii ñooy suñuy kilifa fii jotaay bi ñu daje. Waaw, ma bëggoon tàmbalee rek ne ah, wax mën naa bari, mais dama bëggoon a indi tuuti rek li nga xamante ne mooy liggéey dafay baax, liggéey dafay rafet. Ku nekk yore sa micro di wax di wax bari na, mais dama ne dañoo sant ne ñu association bu nekk dafay tànn ñetti nit yoo xamante ne bëgg nañu nekk président wu CNG, te gars yi ngi jaawale sens contraire. Ñu ne association bu nekk suba incha allah, suba incha allah le 15 octobre 2024 bi ñu nekk nii, bu 4 waxtu jotee ci ministère des sports ca zone B fañ daje woon, association benn bu ci nekk ministère des sports dafa la demandé. Association bu nekk président mooy ñëw moom kot wala ki mu yebal. Ñun nag duñ liggéey suñu liggéey bi ki digg bi ñu koy yàq. Donc ñi fi nekk ñëpp nekk association dañu am droit voter. Liste baa ngi nii, taw nañ liste ba jox ku nekk sa cër. CNG dafa génne woon ñëpp seen cër. Ñi ma bëgg a lim fi yëpp CNG dugal leen woon. Maa ko tàppe, maa ko lijjanti, maa ko yebal ministère. Ñu accordé nañu ne nañu ñii dañuy voté bu subaa, sinon duñu woon voté mukk ci àdduna. Ils se sont préparés très tôt di jël ay liste di bind ci leen neex, di bàyyi ñu leen neexul. Noonu lañ ko defale woon fee. Moustapha Gueye ci làmb nekk président association, Moustapha Gueye ci làmb nekk président commission sage ci biir CNG. Ñu joxe liste ministère dafa ñu turam, kon c'est louche. Gris Bordeaux président des lutteurs en activité, ñu off turam, du louche, c'est louche. Ak ñeneen ñoo xamante ne promoteur lañu, ñu off leen dugg ñu. Loolu nag suba du am. Suba ministère mooy arbitré, la fay doxal du CNG, ministère la. Déjà sax moment bi ñuy wax ak yéen nii CNG amul. Pourquoi CNG amatul? Waay waay, monsieur le Sono, waay Sono, pourquoi amatul? Saa bu ñu toogee rek bu ngeen seetloo ministre bi naan le CNG sortant, le président sortant. Mais sortant mën nañu ko dégg ne ku ko xamante ne jeexal na, waaye ñun ci olofement parlant, mais sortant boobu dañ ko jël féetale ko ci sortir, mooy dafa war a génn. Kon boog génn na. Damaa mosul gis sax koo xamante ne CNG boo xamante ne da ngaa toog sa kër te di nelaw, mbër yi jóg di xëccoo, waaye di xëccoo ak di reyante, def ay conclave, def ay assises pendant des mois et des mois, jël la fal, sàkku woo ko, wutoo ko, nga def 5 at ci place bi, ngay toog di xaar bañ naan la kaay voté, ngay postuler naan damay voté. Loolu bokkul ci ko war am cër. Man de Moustapha Gueye du ma mës a xëccoo CNG ci ko àdduna. Ku ma fekk sama kër ma toog nga ne ma kaay jël ko nag, naa def comme président Alioune Sarr, naa def comme Bira Sène, mais saa bu ñu accès ci kaay leen ngeen fal ku ngeen bëgg, man damay génnaat nekk arbitre. Aujourd'hui ñu jël seen ci Bira Sène mooy mu arbitré ne kaay leen ngeen tànn ku ngeen bëgg, man bokkuma. Moo tax keroog ma sukkur ko sama ñaari oom ci diggu télévision di ko ñaan ci barke bu gën a fort. Waaw, man bu ma demee bay sukkar Bira ay oom ci làmb, lan la Bira def ci làmb loo xam ne dafa ko lu ko miin? Man damaa xeex, ñu damm samay bëñ, toj samay bët, may daan di daan bañ tudd Moustapha Gueye. Waaw, léegi man dama bay sukk samay oom di ko ñaan ne ko bàyyil keneen ñëw. Moom dafa war a tontu solennellement ma dafa dégg naa fi nga wax, ànd naa ci ak yow. Waaye ñu ngi koy jañ-jañal, di ko ngemb, di ko puus, du ci mës a am tam. J'espère may ñëw ne ñi ànd ak ñun laa bëgg a lim. Xam naa amu leen jot a lim ko, te ñi ànd ak ñun ñu ngi nii toog ci salle bi, te ku ci ne da ngaa joxe sa ay kàddu. Dañ koy tàmbalee ci salaamaaleykum ne encore les promoteurs de lutte avec frappe.
Man daal, à part d'aujourd'hui sax, yeneen promoteurs yi nekk fii, dama leen di tuddee les promoteurs VIP de l'arène. Kon boog ñu ne promoteurs yi, Kanji Production nee na Malick yow, Petit Production nee na maama, nee na Malick yow, Fata Fouta Production nee na Malick yow la, Papa Thialis nee na Malick Ngom yow la, Baye Ala Ndiaye, le promoteur le plus investi, nee na Malick Ngom yow la, Jax Production, promoteur de lutte avec frappe, meilleur promoteur, le meilleur promoteur de tous les temps dans la lutte traditionnelle, nee na Malick Ngom yow la. Kon pro Assane Ndiaye, ah, dama mi ngi di Assane Ndiaye Baol Production, nga baal ma de, ba di xaw ta neex te lamp yi jiiñ ma, dañuy jëm mag nag. Waaw, Assane Ndiaye moo nekk noonu. Ñu ñëwaat encore ci le monde de la lutte simple, Ngéwél gi Production boobu laa jox guñ ma ko woon ak Yaram Aar. Bon, liste bi ma joxoon xëy na moom dugal bu ko ci woon, waaye léegi mi ngi bëgg mat. Gars yi, bëgg maa yàgg de, ndax point de presse day yàgg. Ñu ñëwaat ci aussi ne tey jii bëri simple, promoteurs yi def bëri simple, association yi nekk ci bëri simple yëpp, ñu mën ci lim Tex mi toog, mën ci lim Abdoulaye Diop Soum, président des promoteurs lutte avec Doudou Faye, président des amateurs de lutte, Diouf, président wu Amalda, moom tam lutte simple lay def, Joséphine Bass Mbassa, moom tam présidente la bu association des promotrices bëri simple. Ñooñu ñëpp nee nañu Malick Ngom yow la. Kon bëri simple moom dañ def 1000 %. Ñu ñëwaat fii ci wàcc ci ñan laay wàccaat nii waay, les lutteurs avec frappe. Ñu ne Ibrahima Dione di Gris Bordeaux, le président des lutteurs national des lutteurs avec frappe. Thiaka Faye, le président des lutteurs sans frappe. Ibrahima Seck, ñu koy wax Gàkku 2. Ñetti entité yooyu nekk ci làmb, nee na ñëpp Malick Ngom yow la. Waa kon fan la déroog lan la ñu war a wax? Mu am nag lu ma bëggoon indi di ko dekkal. Dafa am ñaari association yu ci tudd yoo xamante ne ñun bëgguñu ko. Xam nga lu ñu bëggoon? Mbër yëpp di waxandoo benn kàddu, àndandoo kenn, monsieur le président Gris Bordeaux, parce que daf ko mate. Damay toog di suivre de loin muy jaay bakkanam ci association. Association nag bu amee, des fois réeroo am. Bu réeroo amee, bu am ñu gedd beru ji, dañu war a ñëw waxtaane ko. Bu ñu ko waxtaanee, dañuy mën a àndaat. Ba ma ko waxee xale yi, dañ ne ma: ñun papa, ñun amuñu benn problème contre Gris Bordeaux, mooy suñu président, dañ ko bëgg, mais ñëwaatul ci ñun wax ak ñun pour dellu si waat ñu. Kon ba Gris Bordeaux woowaatal sax yi nga xamante ne ñooy les promoteurs, ñooy lutteurs, déggal nañ la, bëgg nañ la, tegaat leen ci yoon, ñu tegu ci yoon, topp sa ginnaaw, ndax yéen da ngeen di dem, ñoom ñi ngi ñëw. Bu ma jógee foofu, ma ñëw ci bon ménager, ñu ngi fi taw, ñu ne président d'honneur des ménagers, Haj Bassirou Babou, ah Max Mbargane, Papa Diagne Seras. Ñooñu dong nag dañ ma doon jox seen tur en attendant, ndax man bëgguma tooñ ñu bind koo xamante ne jotuma ak moom. Ñoom ñëpp ñëpp ci nekk rek dama wax ak yow téléphone. Abdou Bakhoum jotuñu ma woon jox turam, waaye gis naa ko fi te dégg naa ay kàddoom démb. Sa Saliou Ba, ñu ngi lay nuyoo tamit, jotuma jot sa tur nag. Bëgg fàllu, jotuma jot sa tur. Njuga Ja, Njuga Ja mii toog, kii passé na foofu, kii du moroomu loolu, kii figure emblématique la ci biir CNG ak lamb, passé na foofu. Ñu ñëw fan Pape Diagne Seras, ñu ñëw fii nag ne ah daal ne Moustapha Guèye mii toog di wax ak yéen, président des sages de la lutte du Sénégal, ak képp koo xamante ne bokk nga ci association des sages, nekk 143 membres, ñëpp nee nañu Malick Ngom yow. Lii yëpp nag mooy ñi nga xamante ne ñoom laa jël envoyé ko ministère. Ñi ma tudd fii ñëpp am nañ droit dem. Président ba dama bëgg ngeen déglu bu baax de. Xeex day am, cooki day am fin, cooki day am fin, cooki fin bi nag suba la, mooy ngi dem choisir. Man nag je pense que on n'a pas besoin de choisir candidat numéro 1, candidat numéro 2, candidat numéro 3, comme ni ko ministère di waxee. Déedéet, bu ñu neexee ñun ñëpp ni ñu ko waxee fii ne Malick yow, ku nekk dugal Malick, Malick mu jeex takk. Ñu xam ne li ma lim fii, c'est 17 positions yoo xamante ne ci làmb lañ bokk. Bu ko defee daal mu jeex tàkk. Kon boog ñi ngi joxe consigne président bu nekk, bu ko neexee mu ànd ak secrétaire général am, mbaa mu ànd ak porte parole am, mbaa mu ànd ak ko neex, mais kenn mooy voté.
Comme man mii tey jii, su may dem suba, damay ànd ak Maysa Diaw Kayre, fàtt naa ko nuyu, mi ngi noonu toog Kayre, moom tamit bokk ci xeex bi, bokk ci liggéey bi, te foo ko fekk muy défendre lamb. Moom laay àndal suba ndax mooy sunu porte parole chargé de communication. Ñu ànd, su ma tayalee dugg ci biir baa ma bañ ñol-ñol, moom mu dugg def li mu wax def, ndax xam naa bu duggee dina ko mate. Ñu bëggoon nag kenn képp ki ci ñun, kenn bu nekk ci ñun ànd ak secrétaire général am, wala boog bu demee mu xam ne moom kenn fay dugg. Bu ngeen fa àggee nag, am benn association bëgg a ñëw dugg ànd ak ñeent mbaa juróomi nit, taxaw leen nag. Vote dañ koy défendre. Bu ngeen fa taxawee di yaanaa ni ñoom dafa nañ seen liste CNG bu yàgg, boolewuñ ci kenn ku toog fii ci ñun. Ñañ ci boole ñoo ko xam, waaye ñaata ban association lay doon? Peut-être nekk association des managers, c'est normal, ñu respecté leen. Promoteur, ñu respecté leen. Mais bu dul loolu, amuñu keneen. Man gisaguma benn mbër, gisaguma benn mbër bu yëkkati kàddoom ne wax tudd beneen tur bokkul ak Malick Ngom. Donc kon tey jii bu doon bu nekkoon vote main levée, mbër yi ñëw ci làmb ja bokk, ñaata mbër ñoo dagg licence seen? 1000, 3000, non, 1000 comment, 3700, bon, 3007, presque un peu moins de 4000 lutteurs ñoo jënd licence ren. Waaw, lutteurs yooyu yëpp ne nañu Malick Ngom. Bu doon def vote main levée 4000 fois, kan moo ko mën a am? Ngeen di promoteur, indi manager, indi képp ku nekk ci biir làmb. Bu dee affaire vote la moom, du vote nag, man de beneen mooy choisir. Waaye nag kuy choisir ba gis ñu dugal ñaar ba ci ñetti nit, nga gis ne kii am na 20 personnes ñu ne kii la, nga xool gis ne kii am na deux personnes ñu ne kii la. Non, boo jëlee deux personnes bàyyi 20 personnes, kon daa fekk na nga namoon ko laataa. Waaye fii liñ fi am, dañ fi gis te am ci yaakaar, mooy madame le ministre. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, daf ñoo sagal. Man boobu ba léegi damay bëggee, billaay walaay taala, avance ba léegi damaa mel ni ku nekk ci beneen monde, ndax damaa yàgg xeex ne làmb ki koy doxal dafa nekk acteur làmb. Waa léegi ki wax ki ñu si ki ñu bëgg mu doxal ko ñun, mais kan moo ko gën a nekk acteur làmb, acteur principal? Ñaari mbër yi mos a taxaw ñu leen di coow, taxaw na seen diggante. Bu jël amee moo koy wax waaw, bu yàqee mu yàqu, su defaree mu defaru. Moom ak ay collègues yi nga xamante ne ñoo ko formé. Dama bëgg da leen bëgg fàttali ne rek Malick Diop mentoram moo nekk nii ci ginnaaw di Babacar, moo ko tàggat, moo ko dugal ci arbitrage, moo ko jiital topp ci ginnaaw. Kan moo gën a important Babacar bi? Yaakaar naa ñoom Gris Bordeaux bi xaw a gën a sori carrière ci kanam, ku ci bëre moo la arbitré. Ba ci ñun ñi Moustapha Guèye naa ñoo ko mag nag, mu nekkoon de loin, dëkk ci dëkk lébu bu mag a mag, dëkk ci diggu Dakar yaay ba pare bëggoon ma faamal ba mais dugg ci làmb di arbitré. Ba mu duggee ci làmb di arbitré mel na xamatuma. Loolu mooy nit ku jub te normal. Loolu mooy koo xamante ne ak koo mën a arbitré rek da ngay daal di yemale. Ginnaaw bu loolu yëpp wéyee nag, gars yi ñu bëgg a wax rek ne amatul lu ñuy wax. Pour man Moustapha Guèye tane ji wasaana. Ma bëggoon jóg rek, comme que ñun mbër lañu, dañu war a tàmm di mënuñoo nekk fente bàkkuñu fa, wala ñu woy fa, wala ñu taxasu fa. Damaa bëggoon na ngeen bu waxee ngeen, ah, damaa bëgg ne, ah, su ma nee yaa mën, yaa ëpp doole, ngeen ne Malick Ngom. Yéen ngi dégg? Yaa mën, yaa ëpp doole. Yaa mën, yaa ëpp doole. Yaa mën, yaa ëpp doole. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci. Waaw, mais gars yi, je crois que li Moustapha wax nag léegi.